Mu koy waxee nu gën a rafet, bu ko defee lépp daal di gën a rafet. Ñii tamit nee nañ showbiz la Thiat Seck di def, il a raison, mën na ko def parce que Wally bi mu koy may ci kaw chaîne la ko mayee, Sénégalais yëpp xam ko. Kon moom buy wax mën na dem wax ko ci kaw, ñëpp daal di koy dégg. Est-ce que noonu la war a demee wala te ban jàngat nga ci am yow Ngoné?
Non, loolu d'accord ma ci Diagne Naar, parce que même bu dee ci kaw chaîne la ko may, kon da koo teral, yëkkati oto may ko. Moom yàgg na amul oto, du dëgg. Yàgg na ci musique bi di def ay musique am, di dem ci soirée yeeg fu nekk di fa tëgg. Tey bu fekkee Wally Seck ba ci soirée mu yëkkati caabi oto may ko, même oto bi bu bonoon wala oto bi baaxul, oto bi nu muy mënta mel, warut a génn naan Wally Seck oto ba ma may nangam ak nangam. Même bu doon ci suuf la sax, mu war a delluwaat ci Wally Seck ñëw di ko réclamer ne ko oto bi nga ma may am na problème wala dara, na génnee ci xaalisam dem defar ko. Ndax Thiat Seck, Wally Seck yàgg na koo teral, yàgg na yëkkati xaalis bu bari mu koy fekk ci chaîne am di ko may di ko teral, du dëgg. Kon bu yëkkatee oto may la, même bu dee oto bi baaxul, moom loolu waru ko sax muy toog naan ay Wally daf maa may lu bon, Wally daf maa may le. Lu mu waroon def mooy dem defari ji oto bi mu baax, génnee ci xaalisam ñàkk ko, defar ko mu baax, mu di ko dawal ba Wally Seck gis ko. Mais Thiat lenn da koo dal mooy ñàkk xam wax. Xam nga pareen saa nit ki mën ngaa woy loolu, mën a riime, mën a dajale ay parole, mën a woy lu neex lu nit ñi di dégg, waaye communication, erreur de communication dafa am.
Doo mën a wax. Waaw. Mais doo mën a wax, doo ko mën.
Te Thiat boo ko xoolee ba tey noppiwul, Thiat a ngi takk rajo yi, média bu ne mu toog fa di wax, te la muy wax tey la koy gën a dëggal, nee na du ci arrière. Kon boo xoolee danga naan jaa Thiat moom buzz lay ut wala nu mu fa demee noonu, ndax nee na moom li mu waxoon moom du ci dellu ginnaaw ba tey. Moom li mu wax wax na ko, Wally Seck moo ko may loo xam ne waru ko wax, moo ko may lu baaxul, te fu mu toog da ko war a wax, te loolu rafetul. Nit du mel noonu. Boo toogee yow li nga yàggee ci musique ba Wally Seck ñëw fekk la fi ak ñeneen ak ñeneen, say moroom yëpp ñëw fekk la si, Yàlla wërsëgalewu nga am oto ci teraanga, ci wërsëgu Wally Seck la la Yàlla mayee mu yëkkati oto jox la. Kon kooku foo toll danga kaa war a sagal wala di ko sagoo, mais waroo dem toog di wax naan ay la ma may baax na wala baaxul. Boo toogee ba sa moroomu nawle muy woykat, muy ngay woykat, muy géwal ngay géwal, mu yëkkati ci teraangaam ca ñàkkam may la, loo mën a def mooy sa nga santee ko Yàlla bu baax a baax a baax. Même su baaxul, bu doon danga ko doon jaay sax, ñu toog ba Wally Seck gisatula ak oto bi, laaj la ne la Thiat ana oto ba, nga ne ko ah oto ba ka dafa waroon am ay paan yoo xam ne daf maa sonaloon ma jaay ko. Mais nga toog publiquement dikki diw li ma may baaxul, diw la ma may nangam na, dafa rafetul. Thiat Seck na xoolaat bu baax a baax a baax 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 comportement, na xoolaat bu baax a baax communication. Nee na sax léegi dafay ut ñu koy waxal. Kon yaakaar naa ne ut ñu koy waxal moo gën ci moom, ndax koo xam ne heure boo génnee wax erreur, heure boo génnee wax taj tot, heure boo génnee wax gros mot, kon yaakaar naa ne kon jot na pa Thiat Seck sax ut ñu koy waxal, parce que yaakaar naa ne bu dee way mën na ko loolu, te ni muy woyee muy neex lool di neex askan bi, su ko mënoon ci wàllum wax ak wàllum communication kon du demee nii. Ndax Wally du moom kese la may, may na ay moroomam ak ay nawleem yu bari, mais nga bëgg a toog naan ay diw li ma may baaxul, li ma may nangam ak nangam, li ma may nga gaare ko sa buntu kër, nga jël ko dem defari ji ko wala nga jaay ko moo gën. Nit da ngay rafet, at kàddu yi dafa war a rafet.
Et Wally dans tout ça, Wally moom ban taxawaay la ci war a am? Am na ñu naan Wally mën na ko betteer oto bu rafet, wala Wally tamit am na ñuy teg, am na ñoo xam ne ñu ngi teg toor Wally naan Wally moo ko diggoon ci kaw seen ne ko dinaa jox bi gën a cher bii. Am ñu naan Wally lu mu ciy xaar daf cee yéex, est-ce que looloo métti Thiat ba mu génn wax yi mu wax? Wally ak histoire moo Thiat ci oto bii nii, Wally ban taxawaay la ci mën a am moom aussi?
Non, Wally amul benn taxawaay bu mu ciy am, ndax Wally mooy li ma la wax rek, nee naa la am na ñoo xam ne sax ay noonam la ñu woon démb, mais dañoo xëy cuubu soppaleeku ñoo taxaw di waxaat Wally lu baax. Wally day yëkkati teraanga di leen ko may, même bu ko nee dinaa la may leneen lu gën lii, mais na toog déglu ko rek. Te nee na tamit woo na ko jotu ko. Tey ku mel ne Wally Seck amaana tey mën na tëj téléphone am wala mu jàpp wala nga woo ko te jotoo ko. Woo nit ki nag te jotoo ko, warul taxaw nga toog ci ay média di ko yàq naan moo ma may lii, newoon na ma dina ma may laal. Wax ji man moo rafetul. Te Wally Seck moom yaakaar naa ne nit ki ne nañ koy xool rek, ndax nitu Yàlla pire la, parce que à chaque fois ñi muy defal ay nit ay teraanga bari na, te du ci mujjee am lu rafet, du ci mujjee am lu rafet, parce que à chaque fois dafay dimbale ay nit. Ku mel ne Thiat Seck, gis nga fi mu jaar ak moom, yàgg na nga yëg ci chaîne am mu yëkkati xaalis di ko may. Li ko Wally di gën a di may lu ci gën a tuuti 200 000 la. Kon bu luy amee tey ji warul taxaw di wax. Te Wally Seck géej naa ko ci Yàlla ak Yonent bi, Wally Seck du mën a génn di taxaw di tontu teg ay Thiat Seck si lan may. Yow waxoo dara, sa moroomu woykat muy géwal comme yow yëkkati may la, di noobu yëkkati may la, ah Te donte yow yaa ngi fi amuloo oto, ba nga dalee di way ci ngénte yeeg di way ci simb yeeg yépp, kenn xamu la, te Yàlla di mayu la benn teraanga boo xam ne tey mën nga koo mën a jël jëndalee sa bopp oto. Kon boo toogee ba sa nawle bi nga xam ne la barki Dembo Njaay la génn yëkkati oto may la, man pour man daf ko war a sant gërëm ko. Même bu dee Waly daf ko ne dinaa la joxaat bu gën a cher bi, naka woo ba jot ko. Su woowee jaal Waly ba jot ko, wala mu envoyé ko message ne ko sama oto bi kat nangam nangam, wala ana li nga ma waxoon, nga toog jàpp sa ñàmbur. Mais loolu moo gën tamit li muy génn di def nii rafetul ci koo xam ne dafa yëkkati may la, nga taxaw média bu ne nga taxaw fa, télé bu nekk ñu invité la, micro bu ne nga yor ko di wax wax ju ñaaw. Tamit nañ bàyyi yooyu moo gën. Waly nit ku baax la.
D'accord, ñu ngi nuyu baax a baax Wally Ballago Seck ak staffam bi yëpp rek, jiital ci aussi sunu yaay jaaga moo xam ne moom day suivre bi la émission. Jimbori, ban observation nga am ci diggante Thiat Seck ak Wally ak oto bi? May na ko lu bon ak may ko lu bon, est-ce que Thiat am na droit wu toog ci télé? Télé la ko defee de chute. Yéen bàyyi leen di ñu tuumaal, yéen nit ñi, lu xew rek ngeen ne si di ñoo ko wane. Thiat télé la toog, télé bu mag bu ne ci réew mi, fa la toog wax wax jii mu wax. Léegi nag après site internet yi dem jëli ko interview, mais bu la ñu tooñ waaye si di jëluñ ko. Beneen bi moom mooy est-ce que Thiat am na droit wu taxaw ci télévision naan Wally Seck li ma mooy lu bon la ak ton bi mu ko waxee? Waaw, Jimbori.
Xam nga Jaañ naar.
Waaw.
Dinaa ko waxaat. Caat amul problème mu oto de, xam nga loolu.
Ah bon?
Oui. Caat problème mu moteur la am. Xam nga ban moteur?
Ban moteur?
Est-ce que xam nga am moteur bu baax buy dox, am moteuru ba bopp bu baax buy dox ko gën? Te caat moteuru bopp bi damaa defa ni dafa dem. Yaa ngi dégg? Parce que gis nga weñ lu mu am ci taatu dawkat war ko sante Yàlla. Bu dee mus na fa dara. Am na wala amut?
Dëgg la.
Du dëgg. Ba pare moom nee na moo leen jiitu ci way. Ba muy way ñoom wayuñu.
Waaw.
Léegi lan moo tax moom, yaa ngi dégg, lan moo tax mu toog ba heure bii munu cee am oto?
Wërsëg yee bokkul.
Dundee wërsëgu nit
Ba pare ma wax la dara.
Wërsëg yee bokkul.
Xoola Thiat Seck, est-ce que pour man, ah pour man laa wax de, Wally Seck du booyam du waayam.
Rakkam la, waaye rakku Thiat la.
Non, du booyam, du rakkam.
Thiat rakkam la.
Waaw, dama ne du booyam du rakkam.
Waaw, tax?
Du Wally Seck du booyam.
Wally fu mu daje moom ne ko sama rakk ji Thiat, Thiat ne ko sama rakk ji.
Billaay wallaay du booyam.
Sama mag ji boobu, waaw.
Maa ngi ñëw de. Xam nee ma lu tax du booyam.
Lu tax?
Wally Seck kan la ñàkk?
Ñàkk na.
Moomi.
Moomi, yaayam magam ak
Dama ni xoola, sa mag bu jigéen mooy sa ndey. Ndeyam la ñàkk. Booy ndax caat xuloo na jaxal bu mu jaxal Waly.
Waaw, ci dëj bi loolu.
Wally Seck daal moom mooy aller sans retour. Moom daal day aller rek, kenn du retour si moom daal.
C'est vrai, li nga xam ni xóot na.
Non, dama ne.
Wally am na fi lu ko naqar.
Caat du daraam, du daray Wally Seck. Am na yoo xam ni bugguma si yegg. Soo doon daraam, Wally Seck du toll ci situation bii mu toll. Yaa ngi dégg, ngay wër si télé yi naan mu jox la oto. Est-ce que xam nga Caat bu fekkee xamoon na Wally Seck nii, xamatul ci Wally dara.
Di kalaame.
Tous xamatu ko ci. Booy adduna bi yëpp tey gis nañ ni Wally Seck magam bu jigéen la ñàkk. Am na wala amul?
Bien sûr.
Léegi kull kuy nitam dem jaale ji ko.
Ba ci ñun ñii waa topp kaa.
Waaw, waa topp kaa sax dem jaale ji ko. Kull kuy nitam dem jaale ji ko. Xool yaayam ji, xanaa am loo ma wax la dara ci ne jaaga jàmbaar la de.
Dëgg la, sunu yaay Dëgg la.
Coon Sekk jàmbaar la. Mais dama ne Kër Papa Coon.
Jooju.
Xoola, bu doon kër la, bu doon kër la nii, boo miir bi ko collecté, moomi dadi la, moomi moo collecté kër gi. Tey kër gi bu tolloo fii laa wax de, Yàlla ak moomi la, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana yu kawe yi.
Amiin.
Parce que tey carrière Wally moomi def ci lu bëri. Bu ci nit mënee am oto laa wax de, yaa ngi dégg, moomi moomu nga xam ne moo tax ba Wally di Wally génn àddina, nga naan Wally yow mu jox la oto, ngay wër ci ay télé di wax.
Wally sax dafa talagul.
Boo ma nee kii boo Wally Seck booyam la, pour man du booyam. Wally Seck du xaritam. Et puis moom mboote na Wally jàmbaar. Est-ce que xam nga nit Yàlla daf ko may zaahiru, may ko baatinu. Xoola, ci zaahir du booyam, ci baatin du booyam. Booy yow xale bu ndaw nga.
Waaw.
Tey Wally si moomi bi fi jógee bërki démb tey. Léegi yow gis nga ci na jaaga, gis nga Wally Seck.
Waaw.
Lu mu dee dee dañoo siiw nag, du dëgg. Xam nga ci histoire u jaaga, Histoire Wally Seck, histoire Papa Thione, yow mii di liir bu ndaw ump la.
Waaw.
Kan moo fi jóge? Thione Seck.
Waaw.
Mu bàyyi fi kan? Wally Seck. Wally Seck ndax moo mag ci seen askan? Magu fi. Muy góorgóorlu yor fameem, loo ko mën a waxal, yor na yaayam, yor na ay rakkam, yor na ay mbokkam, yor na jabaram, yor ñi muy liggéeyal.
Yor ñi muy liggéeyal, ñi muy liggéeyal.
Am na wala amut? Léegi bu yoree ñooñu ba pare, mu nekk ci benn situation bu difficile, muy musique, mu nekk ci carrière musique, mu am lu ñuy wax disque d'or, ay moroomam di ko am, mu dem di rayante international. Am na wala amut?
Waaw, am na de.
Foofu sax ñuy naan coow li am na, lii am na laa, mu nekk ci difficulté. Thiat Seck su fekkoon Wally booyam la, bu génnee ci télé ban com bu dee dem na bay wax Wally. Thiat Seck, est-ce que xam nga bu waxul Wally, yow bu waxul ci Wally, yow doo wax waxu Thiat Seck.
Doo ko dégg, c'est vrai. Ah, on a def nañ analyse boobu noonu, man ak sama benn copain animateur. Mu ne ma seetlul Thiat bu ko Wally mayee oto, site internet yëpp dem jëli ko, Thiat xewaat. Bu demee ci soirée Wally, site internet yëpp jëliwaat Thiat, Thiat xewaat. Thiat, est-ce que du loolu la comprendre moo tax mu ni man sama buzz si Wally la ne, kon naay laal Wally rek?
Non, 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 xam nga tey man ci def-def bi laay wax.
Waaw.
Seen buzz yooyu waxuma ci. Léegi tey dama ne su waxul waxu Wally, yow doo wax waxam.
Waaw.
Léegi ki nga xam ne da ngay dem ci barkeem, léegi yow sa barke anum am na wala amut? Du dëgg. Ba pare ki nga xam ne dafa nekk ci dëj, jóge ci dëj, est-ce que yow boo yërëmul Wally Seck mun nga yërëm yaayam? Am na wala amul?
Waaw, am na.
Léegi man bu ma nekkee ci dëj, nga woo ma naan ma ma jox la oto ba mu jaral la, yow nga woo ma jotoo ma, waxoo ma ni wax man bu ma demoon ci télé ñu wax ma Wally te ñu am relation, dama naan Wally Seck kat maa ngi koy jaale li fi jóge, li Wally ñàkk muy muumi. Bu fekkoon tane waa Thiat Seck am xam na température bi ni mu toll, yaa ngi dégg, parce que boo xamee température bi nan la toll, yëg-yëg googu lay am ci xol bi ba du discuter ay oto. Moo tax ma ne la Thiat problème mu moteuru bopp la am.
D'accord.
Booy ma wax la dara, li ëpp solo ci nit, Yàlla na nit di moteuru bopp nit di dox. Am na ñoo xam ne seen moteuru bopp yi ñoo paan périmé. Booy oto nga ma jox, am na wala amul? Léegi oto bi lan laa mën? Boo ko jaayee du jar. Waxal.
Waaw.
Xoola, munoon na ko jaay jënd ci deux roues.
Mais ku toll ni Thiat Seck warul dawal deux roues.
Dox la doon def, dox.
Mais taxi lay jël de.
Bu doon dox kay boo amee deux roues nga yor ko war a jaay noppal nit ñi.
Waaye da ngay déglu, waaye da ngay déglu, xoola dama ne ma wax la dara, ma wax la dara, ma wax la dara. Serigne Fallou dafa wax wax bu am solo. Nee na wërsëg bu nit, xoola, mi ngi tolloog bëgg a dem rek dem. Serigne Fallou ko wax. Nee na nga am waruwaay bëgg a dem rek dem, ci wërsëg la bokk.
Loolu wërsëg la.
Su ma moto bee, su ma bëggee dem dem, duggal ci sa oto bi dem ba xam du ma dem.
Waaw, sa wërsëg
Am na wala amut?
da ngay dem de.
Te damay yegg bu yàgg, yow doo yegg. Dama ne xanaa xam loo léeg-léeg nit bu xëccoo lu xam ni Yàlla joxagu ko ko, da ciy fecc, da ciy perte personnalité am.
Fekk ay coono, ay coono, waaw, ay coono la ciy fekk.
Ba pare coow li muy coow lépp, li coow li lépp mi ngi ciy wër ku ko ci jox oto bu bees.
Ah.
Non, xam nga tey man de man rus naa di wax lii sama yaay di ko dégg. Kon day defa ni moom liggéeyul sama kër baay dara.
Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw. Man mii rus naa ko, wax dëgg Yàlla, man mii tamit rus naa ko.
Man rus naa ko. Parce que man am na yoo xam ne su ma ko defee sama yaay daf may woo fàttali ma li mu daj.
Dafa rafetul sax.
Waaw, man mii rus naa ko, wax dëgg Yàlla, waaw.
Yaa ngi dégg? Du ma ko def. Nit wërsëgu jàmbur nag ku cay wayaasi war koo gërëm.
Na yenn yoo xam ne gor sax du ko def.
Am na wala amut?
Waaw.
Mais situation bi Wally Seck nekk, képp ko xam ne jóg nga génne sa làmmiñ pour wax Wally Seck actuellement nii, képp ku mu jox nee ko jërëjëf.
Bilaay sonn na lool.
Dama ne jaal mi, mais Wally musique bi mu nekk nii ñun soxla nañ coow li de.
Waly moom
Musique boo ci nekkee te duñ la coow, demal tëri, comme ni ko Ndongo Lo waxee.
maa dégg dëgg.
Léegi nag ma wax dara, ñoom ñooy wut buzz ci Wally, Wally wutul buzz ci ñoom. Wally ndax mus ngaa gis mu génn ni diw daf ma waroon defal nangam defu ko? Ñoom kay ñoo toll ci, ñoom ñoo toll ci attaqué Wally. Léeg-léeg sax bu ñu mënul attaqué Wally dañuy ut bëy bu mbëkk bëyu Wally, ñu nekk ci di bëyante ba indi ci Wally naan ko bëy beeg nangam nangam. Ku xam ne xool da ngay gis ku xam ne day topp Wally bokk ñu ndey ak baay du dara, suq la fa taxawaalu kese lay def, am ak kenn problème ñu jël problème ba yan ko Wally.
Bilaay dëgg la.
Booy Thiat Seck na yeewu te am xel, na way dëtt mbaa mu way deret. Gis nga sa baat bu neex bii, boo amee baat bu neex, est-ce que xam nga lan mooy neexal baat? Xoola sa personnalité mooy neexal baat. Booy am nañu seen baat neex Torop te seen personnalité lekku ba jeex, kenn du la déglu.
D'accord, jërëjëf Jimbori. Ñu wax leen ci cas yi tamit.
Waaw.
Bokk na ci cas bu créé beaucoup de polémiques sur la toile, ça a créé beaucoup de commentaires aussi ci réseaux sociaux yi. Moom mooy le cas de Pawlish Mbaye muy traité entourage Wally Ballago Seck. Te je vous rappelle, mi ngi jógee woon ci influenceur bii di Adamo. Mu wax que ni waaye ñi ko jege dañu koy yàqal, mais Pawlish Mbaye nag moo gën a appuyer boobee propos nga xam ne Adamo moo ko waxoon. Muy wax que ni entourage Wally dañuy liggéey Wally, te ñu bees ñii ñëw fi dañuy yàqal Wally. Ñu bëri nag di ñàmba.